Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey ñu am mbégte ñëw fii la ci marché Mame Diarra, ñëw fekk si fi Sénégalais yi fii daal di daan seen doole, laajte leen nit ci actualité réew mi, wante principalement ci décision ministre bi yor wàllum communication, télécommunication ak it dagg yenn ci ay médias, mais surtout recours bi nga xam ne moom Aïssatou Diop Fall daal dina koy def ca Cour suprême. Cour suprême bi daal di statuer recevable. Excès bi nga xam ne nii moom le ministre mu ngi koy teg ci seen kaw, wante it oppression bi nga xam ne nii daan na koy amal ci yenn ci ay médias yi nga xam ne nii daal di nañuy nekk file ci réew mi, daal di nag xamle ne moom Aïssatou li muy dund excès de pouvoir la, ba tax na mu daal di jooy dem foofu nga xam ne nii moo di ca Cour suprême. Noonu tax ñu daal di ñëw seet si les Sénégalais, mais surtout laaj leen ci situation réew mi ak le tandem Sonko Diomaye, doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy amal. Bu ko defee dañuy dugg ci biir rek, daanaka taataan seen xalaat, ñoom ñi nga xam ne nii ñoom lañ fi daal di fekk. Sëñ bi, ñu ngi leen.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax, Mouhamed Thioub.
Mouhamed, tey ñu ñëw seet si leen fii ci marché Mame Diarra, ñu waxtaanee actualité. Balaa dara, décision ministre bi nga xam ne moo yor wàllum communication di suspendre yenn ci ay télé, ñu gis ne moom Aïssatou daal dina koy attaqué en justice, ba sax Cour suprême daal di recevoir li nga xam ne ni mooy demande am. Yow, ban jàngat nga ci def?
Waaw, njàngat bi ñu ciy def di wane ne Sénégal fi réew mi toll léegi, ñu di ko ñaawlu comme ni ko ñëpp di ñaawloo, parce que su leen ñi leen jiitu suñu leen defoon nii, duñu yegg si fi ñu yegg si. Ñi rafetlu nag décision bi ci Aïssatou jël, dem fi mbaxana doonee benn, dem attaqué leen. Léegi nag ñu ngi ciy xaar résultat bu favorable, mais xaaruñ ci leneen loo xamante ni nii dañ koy def pour mascarade. Nañ ko na justice def wàllam, tracé ki mu am dëgg mu jox ko dëgg. Te am nañ yaakaar ne ñoom ñoo war a am dëgg, parce que ci réewum démocratie lañ nekk. Ñoom li ñu war a réguler xam nañ ko, ñeneen ñi ku nekk xam na sa rôle. Léegi nag bu ñu demee ba bëgg a jàpp nit ñi, jàpp leen otage, téye leen, kenn du wax, kenn du saxat, loolu day bëgg a métti. Te suñu leen fayee, su leen nit ñi fayee seen bor, nañ ko encaissé rek, parce que lépp lu ñu leen nit wax rek, ñoom leble woon nañ lu toll noonu.
Mais état bi Sénégal bi ndax di nga jàpp ne ñoom dinañ nangu pour une première ab daanaka site web di leen traîner en justice, di am ci ñoom ndam?
Ah, buñ ko nanguwoo tamit, dëgg moom dëgg rek. Waaw, même buñ ci dëggee seen tànk tamit, dëgg moom dëgg la. Ñëpp xam nañ ne lii mooy dëgg ci. Léegi nag suñ tegee benn ministère boo xam ne ministre boo xamante ni xamut lan mooy rôle am, muy suyee ci beneen rôle, justice moo war a ñëw tracé, wan ko ne ko li nga def du yoon, lii mooy yoon. Loolu rek la ñuy xaar ci ñoom, amul leneen lu ñuy xaar ci ñoom. Waaw, nañ tracé, jox kenn ku nekk wàllam, parce que nit ñoom bu ñu amee ñoo xam ne ñu ngi créer entreprise, di créer emploi, ba bu ñu leen mënul jàppale tamit, nañ leen bàyyi liñ nekk. Loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Ñun ay Sénégal la ñu ngi xool comme ñëpp, yore suñuy bët di xool, te bëgguñ kenn ku néewal doole kenn ci dëkk bi, te néewal doole bi dafa bëgg a bari. Léegi nag ñu ngi koy ñaawlu fi ñaawlu toll, di soutenir Aïssatou, di ko wan ne ko ci kaw ci kanam ci lu baax. Buñ fàttee fii tamit mu diwaat feneen rek, Yàlla baax na.
Déjà nan nga gisee doxalinu moom ministre bi? Ndax ñu bëri ñu ngi koy ŋaññ naan daanaka li nga ko jox antanu ko. Yow, ban jàngat nga def ci Alioune Sall ak doxalin bu mu amal ci média yi? Gis nañ it ne génne na xaalis bu takku jëmale ko ci yenn ci ay média, aide à la presse.
Waaw, ministre bi de maam li ñu jàngatee ci moom, moom yëfi cuuna rek la ñuy jàngatee ci moom. Bi mu déparé ba léegi, gis nañ ne lépp lu mu def yëfi cuuna la def, parce que bu amee ay chaînes yoo xamante ni ñoo fi jiitu moom, jiitu état bi fi jiitu woon, moom mu ñëw mu ne mooy dogal ki nekk presse ak ki nekkul presse. Loolu mooy ñàkk xam-xam, parce que yow ki la jiitu ci li ngay nekk, soo ñëwee kay xoolal noo koy accompagner, noo koy dimbale, boo amee orientation nga jubbanti ko, ngeen ànd dem. Mais ñëw ci réew ne ñii ñooy liggéey, ñii duñ liggéey, lii moom mi ngi doog a am ci Sénégal. Réew ñëpp war a liggéey. Buñ bëggee réew mi jëm ci kanam, na ñëpp liggéey. Mais kuy liggéey ku nekk ñu accompagner la, boo amee lu ñu lay orienté, ñu orienté la, teg la ci yoon, ngeen dem jàpp ku nekk liggéey. Loolu lañ xam ci Sénégal bu ñu bëggee Sénégal jëm ci kanam. Waaye nag bëgg a ñëw toog ci kaw ñii, jog yi ci kaw ñii, di dox di dem, loolu mënul nekk. Loolu moom ñu ngi koy doog a gis ci Sénégal. Ministre bi daal, cuuneem gi daal mi ngi gën di feeñ. Waaw, dafa waroon a dem def formation ci presse, xam lan mooy presse, mu doog a ñëw intervenir, wala mu laaj ñu xam. Waaye moo tax mu gën a cuune. Waaw, parce que ñoom gëmuñ bitim réew. Bu ñu ñëwee di ñu indil waa bitim réew, te ñoom ñoo ne woon bitim réew mënut a avancer réew mi. Loolu bu ñu ko waxee retaan la ñuy jàpp sax, waaw.
Ñu jeexale ak gestion wu moom Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye. Ndax jàpp nga ne doxalin bi ñu commencé, ndax dinañ ab andi ay résultats ci réew mi, wala dinañ liggéey ba daanaka yóbbu réew mi feneen foo xam ne nii peut-être sénégalais ñu ngi koy seen?
Waaw, doxalin bi moom man de dara bettuma ci, parce que xamoon naa ne ñoom mënuñ. Man moom naturellement man dama leen a yàgg contre, parce que seen doxalin maanaam ay emprunté lañ daal. Li Boubacar Camara waxoon daal, ay aventurier lañ. Léegi nag xëy na Boubacar Camara su ñëwee dina leen yokk benn doole, bu subaa ñu wutiwaat keneen ko am expérience. Mais seen 4000 cadres yi moom zéro. Waaw, 4000 cadres yi ñu waxoon ne am nañ ko, Ñoo gisaguñ ko ci seen doxalin, gisaguñ ko ci seen doxalin.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di nuyu Aïssatou, di ko encouragé bu baax a baax, di ñaanal Sénégal Yàlla def fi jàmm. Ok, merci ah.
Ñu ngi lay fay di ñaan càndum.
Tey ñu seet si leen, ñuy waxtaan ak yéen décision ministre bi yor wàllum communication dag yéen ci ay presse. D'ailleurs moom Aïssatou mu daal di koy attaqué en justice, ñu ki nga xam ne moo di Cour suprême daal di recevoir li nga xam ne nii moo di ab plainte am. Loolu yow ban jàngat nga ci def loolu yëpp?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaan ci yéen. Ah, di wax ni que ni loolu, waa di wax ni que loolu moom, wax dëgg Yàlla, ñun kontaanuñ ci, d'accorduñ ci, parce que ñoom avant ñoo ñëw ci nguur gi, ci ñooñu lañ doon jaar, ñooñu ñoo leen doon waxal, di leen xeexal. Kon buñ demee tey ba yegsi ci pouvoir bi, war nañoo xool nu ñuy liggéey ak ñooñu, xool nu ñuy doxale ak ñoom, lu dul ñu fas yéene leen a tëj. Te loolu moom defe naa ne peuple bi duñ ko seetaan. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu ma ci rafetlu wuñ ko daal. Kenn ku ci nekk daal nañ lay jox sa àq ak li nga yellool, nga liggéey ak ñoom comme ni mu waree. Loolu daal lañ ci xam, ndax rafetlu wuñ ko daal, kontaan wuñ ko.
Léegi moom ministre bi yor wàllu communication, nan nga jàngatee doxalinam ba muy ñëwee ci ba tey, bañ ko falee ba tey sax d'ailleurs, ci secteur bi nga xam ne nii moo di wàllum média ak télécommunication?
Waaw, ñooñu moom buñ fi ñëwee ba léegi, mën naa ni ci vaar rek lañ dëkk, ci vaar rek lañ dëkk, parce que lépp luñ waxoon defuñu ko, lépp luñ diggante woon ak askan bi defuñu ko. Waaw, te mënoo ñëw nga nekk ci dëkk bi, nga ànd ak média yi ñu lay xeexal, ci ñoom nga doon taataane say kàddu, nga dem ci ñoom ñu lay xeexal ànd ak yow ñëpp, réseaux sociaux yeeg yëpp, ba nga dem ba falu tey jii nga won leen ginnaaw, bëgg a doxale neneen noo xam ne nii du noonu moom. Te lam waxoon tey ji, bu ngeen demaatee xool image yi ma nga fa, bu ngeen demaatee xool vidéo yi ñu nga ca. Kon ñoom ci VAR la ñuy dox, ministre de VAR daal lañ laa leen mën a wax.
Tey léet réew mi, ban jàngat nga ci daal def doxalinu réew mi, ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye? Ndax jàpp nga ne fi ñu toll tembe ni li xëy nekk na lu neex, donte ñu jëm aussi ci ab tabaski, ban daanaka ressenti nga am ci situation bu réew mi exactement?
Xanaa lépp taxaw. Dëkk bi moom ku wax ak ku waxu, ku ànd ak ñoom ak ku ànd ak ñoom, xam nga ni lépp dafa bloqué, lépp a taxaw, doxul. Marché yaa ngi ci marché nga ñëw, marché yaa ngi nii, gis nga amul benn, dégg nga ko, amul benn riir, amul benn kii. Te nga nekk période Tabaski, kon xam nga ni loolu xam nañ ni doxut. Nga ñëw fekk ay nit ñuy liggéey, nga licencié ñëpp, ñenn ñi nga amee leen ay dettes yoo xam ne nii depuis boobu ba léegi fayoo leen, rawati ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon FERA. Boobu ba léegi ñu ngi kaas suñuy salaire, 8 mois de salaire, ñi 11 mois jotuñu seen convention, liggéey bi sax far arrêté. Xam nga loolu doxalul réew. Te ñooñu tey ji nekkoon ci tali bi di la xeexal, ñuy taal tali bi ay pono, suñu xëyee ñun ñoo daan jël ndox di ko sotti ci tali bi mu fay, ñu doog koo bale. UGC ja nekk ci ànd ci ak ñun. Kon xam nga ni ñooñu tey ji buñ demee ba dëkk bi Yàlla def ci jàmm ba nga gañe tey ji, nga toog war nga xoolaat liggéeykat yooyu. Mais ñooñu ñëpp tey ji ñu ngi taxaw di déglu boobu ba léegi suñu xaalis depuis daaw, kooru daaw ba ren ji, suñu xaalis ñu ci ñoom gisuñu far sax liggéey bi dafa taxaw.
Fu ne tey joxuñ leen benn explication ci mbir?
Dem nañ fa jooytu directeur bi, mu ne ñu nañ leen xaar, xaalis moo fi amul woon. Def biñ fa mujjee loolu la ñu waxoon, nañ leen xaar, ñu ngi ci yéen. Fan yi passé tamit directeur ba génn na, directrice bi nee na dinañ fay dette yi 2025, loolu rek la wax, mais préciser wul 2025 kañ la. Ñu ngi jëm ci Tabaski, ñu soxla suñuy alal. Am na ci ñoo xam ne ay borom kër la, ñu leen la génnee seen location. Am na ci ñoo xam ne fa lañ jaare sax feebar. Am na ci sax ñu ci gaañu. Man am na ci ñaari nit ñoo xam ne nii yëg naa ci dañoo gaañu ci seeni alal. Te xam nga loolu tamit taxul woon ñuy wax nguur, dañu amoon ci ñoom yaakaar pour ñu jàppale ñu. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon daal ñu am yërmande ci askan wi, parce que askan wi sonn nañ trop.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërëjëf, am nañ kontaan ak yéen bu baax a baax. Yàlla na leen Yàlla taxawu. Merci beaucoup.
Acca.
Waaw, maa ngi lay fay soxna Ndak, di am mbégte rek nga teew fii ci Guédiawaye, ah, rawatina marché Mame Diarra, sama fief. Tey fi nga ñëw quoi, voilà.
Acca Fodé, ñu wax ba tey ci actualité réew mi, wante wi la yoon ci wàllum presse bi ak décision bi jógee ci Conseil constitutionnel gannaaw Aïssatou ba mu attaqué en justice décision bu ministre bu yor wàllum communication télécommunication. Yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, d'abord jàngat bi ma ciy njëkk a def mooy damay remercier Aïssatou Diop, parce que day wane ni moom républicain la et puis nit ku gëm justice su réewam la, ndax su fi neexoon daan ni du ma dem déposer recours, waaye xam na ni réew mi réew yoon la, réewu droit la te réewu justice la. Damay wax ne xëy na ñi gëmul woon justice su démb, peut-être tey ñoom ñoo gëm justice tey, mais Yàlla dogal na ñi mës a gëm justice réew mi yëpp ba tey dañ koo gëm.
Kon su luy amee, yoon dafa am ci réew mi, da ngay dem nga attaqué li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy li ministre bi jël. Te jàpp naa ni ministre bi amul benn sañ-sañ moom di arrêté benn télévision, parce que loolu du sañ-sañam. Jàpp naa ni suñu constitution bi nga xamante ni moom moo ñu tënk ñun ñëpp, moom moo permettre kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu ubbi sa li nga xamante ni moo di sa maison de presse. Su luy amee nag, ñu xëy ministre bi def benn décret daal ni nañu tëj yenn maison de presse yi, moom am na sañ-sañu dem fële de Cour suprême dem déposer. Te rafet nañ njort ni xam ne incha Allahu rabbi ndam ndongu la ciy jëlee, parce que réew mi nag kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Mais ndax jàpp nga ne état bi dina nangu ab site web di am dëgg ci kawam gannaaw télé bi nga xam ne ni moo di Walfadjri, wante Walfadjri télé la, bile di site web mu nar a nekk loo xam ne ni ça sera pour une première?
Waaw, xam nga, jàpp naa ni état, justice ci la bokk. Suñ nee état du gouvernement bi, mais justice la. Te jàpp naa ni comme niñ ko waxee rek, justice bu indépendant lañ am. Ñoom xam nañ suñu sarti réew lan la wax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum presse. Xam nañ tam CNRA bi nga xamante ni tey moom la ñu jagleel wàllum presse, ñoom ñoo am sañ-sañu tëj. Te ñoom ñi nga xamante sax ñoo am sañ-sañu tëj, bu ñuy tëj dafa am ci loo xamante ni ci la ñuy tëjee. Man loolu laa jàpp. Kon jàpp naa ni ministre bi, man ci li ma gëm, moom amul benn sañ-sañu moom tëj benn maison de presse. Léegi nag bu fekkee li nga xam ne moom moo suñu constitution loolu la ñu may, muy suñu sart ndeyu réew, jàpp naa ni justice bi foofu rek lay sukkandiku. Bu ci sukkandikoo nag, bu jàppee ne Aïssatou wala keneen ak keneen dafa war a continuer di émettre, jàpp naa ni dañuy continuer di émettre. Mais ministre bu dee am na sañ-sañu def loolu, kon suba ministre bu jot bu jóg mën ngaa def leneen loo xamante ni du sa sañ-sañ. Kon jàpp naa ni loolu ay jurisprudence yoo xamante ni nii tey mën nañ ci bàyyi xel, parce que tey ministre bi su amee sañ-sañu def décret boo xam ne dañuy tëj yenn maison de presse yi, suba ministre bi nga xamante moo yore wàllu commerce bi, képp koo xamante ni nii tey yaa ngi jaay te amoo NINEA wala amoo registre commerce, bu boobaa am na sañ-sañu ñu la tëjal sa cantine. Te su boobaa kon réew mi ci pëccëxoo la jëm. Moo tax ma jàpp ni Cour suprême lii du ko seetaan, te dina jox ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yor wàllu presse bi, dina leen jox dëgg.
Léegi Fodé, ñu wax ci leneen, mu di doxalinu ministre bi bu mu ñëwee ba tey, jéego yi nga xam ne mu ngi koy teg, yow ban jàngat nga ci def?
Waa, jéego yi ma xam ne mu ngi koy teg daal, man gisaguma ci loo xamante ne ni man satisfaire na ma, gisaguma ko ci, parce que li ma gis mu koy def yëpp dafa mel ni kuy làmbatu, te état warul doxee noonu. Man jàpp naa ne boo ñëwee ci réew am fu presse toll, boo ko yokkul waroo koo wàññi. Man li ma d'accord mooy presse bu fekkee dafa am loo leen laaj loo xamante ni moo war a ndax ñu tegu ci yoon, man jàpp naa ni da nga leen koo war a yombalal. Nit ku indi kayitam ni la kayit bii laa am, da ngay xool la mu manqué, nga ni ko demal nga wuti ko, mu dem wuti ko ñëw indi ko. Wa ilaa yow mi nga xamante ni nii peut-être ñoom nangu wuñoo nekk ci règlement bi nga soxla, yow su boobaa li nga xamante ni loolu nga war a séq ak moom waroo koo def. Mais man mënuma jàpp ni nit koo xamante ne dafa créer entreprise, jël ay ndaw di leen liggéeyloo, di leen fay chaque mois, yow nga bëgg a ñëw utaloo leen liggéey, bëgg a tëj seen entreprise, yóbbu ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi en chômage. Man jàpp naa ne loolu état bu responsable du ko def. Moo tax ministre bi li muy def na ko xoolaat bu baax a baax, te xam ne tànk yi mu jël, ku ko ni tànk yi baax na da koy nax, du tànk yu baax. Boo ñëwee ci réew fekk démocratie bi avancé ci wàllu presse, yaakaar naa ne loolu da nga koo war a yokk wala waroo, waaye waroo ko wàññi.
D'accord, tey doxalinu Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye it, lan nga ci mën a wax rek mu gàtt?
Waaw, li ma ci mën a wax mooy un an bi moom bon bariwul. Waaw, mais nag mën nañ cee am ay jàngat, parce que liñ naan cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Mais pour le moment moom sénégalais yëpp ñoo maase ni dëkk bi moom metti na, rawatina tabaski bii ñu jëm. Peut-être nag bon xëy na ñi ngi ci wàllu reddition des comptes, parce que boobu ba léegi li gën a fës seen liggéey mooy reddition des comptes. Xamaguñu nag fan lay mujjee, ndax ba bii may wax ak yow dossiers yi ñi ngi dem, gaa yaa ngi jaabante fële di tribunal, ñi ngi jaabante ci pôle bi. Kon xëy na peut-être fii ak ci kanam mën naa mu am résultat, mais dañuy ñaan lépp luy am rek na nekk résultat boo xam ne bu positif lay doon. Mais de toute façon daal un an yi moom liñ ci sentir mooy dëkk bu metti lañ ci sentir, dëkk bu doxul, li ñu bëri ñu dàq leen seen bërëbu liggéeyukaay, même ñiy liggéey sax fi mu toll nii may wax ak yow ci coono la ñu nekk. Loolu daal lañ sentir agum, te loolu nag jàpp naa ne xëy na ñi ñuy toppee xaalis bi moo tax xëy na même ku yoroon sax alalam bu ko naree investir da koy téye, wala bu ko naree génnee da koy téye.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf soxna Ndaak, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal waa Public SN bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar, ñu ngi lay bëgg bu baax.
Tur bi?
Waaw, man Modou la, Modou Dramé, ñu naan ma Moo.
Bon, en tout cas tey ñëw seet si leen pour laaj si leen seen xalaat ci décision ministre bi yor wàllum communication, mu di dagg yenn ci ay média bu ci mel ni Public SN, moom boromam daal di koy attaqué en justice ca Cour suprême. Cour suprême daal di rek statuer recevable li nga xam ne nii moo di recours am. Yow ban jàngat nga ci daal def?
Bon, man moom d'accord ma ci dagg bi quoi, vraiment d'accord ma ci, parce que dafa am loo xam ne dañ ko doon xeex ba yegg si fii. Ñun ñëpp dañ ci doon xeex, xam nga, bay ci suñu waar ba mu yegg si fii.
Waaw, man dama bëgg naa tamit ñu recadrer, mais nag vraiment bon, dagg moom d'accord ma ci quoi. Waaw, vraiment dagg d'accord ma dagg bi quoi.
D'accord, yow doxalinu ministre bi yor wàllu communication, ban jàngat nga ci am depuis ba mu ñëwee ba tey?
Waaw, am na ñu ci rafetlu, mais am na ñu ci critiquer quoi. Comme lii dañ koy critiquer, bëri na nag lu ñu ci rafetlu, mais lii moom dañ koy critiquer. Waaw, parce que démocratie dafa am ci réew, xam nga ñii ku nekk am nga sa droit, am nga droit boo xam ne bon yoon moo la ko permettre, war nga mën a doxal quoi. Waaw, vraiment am na yoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu comme nii, parce que loo xam ne dañ ko xeexoon ba fii, duñ nangu fii, duñ nangu beneen régime ñëw tamit di doxalee noonu. Waaw, vraiment loolu moom dañ koy ñaawlu. Waaw, ku nekk nañ ko jox àqam rek quoi, vraiment.
D'accord, tey décision daanaka diggante Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak it yenn ci ay mbir yoo xam ne ni ñoom ñu ngi koy amal, ba ci mel ni tey traque li nga xam ne ni ñu ngi koy amal aussi, surtout justice bi ci ñi luubaloon xaalis bi ak ñoom seen. Yow, ban jàngat nga def ci le duo Sonko Diomaye ak seen doxalin?
Waaw, bon, traque bi moom, traque bi li ma ci wax mooy man bëgguma mu nekk chasse aux sorcières quoi. Waaw, man dama bëgg daal bu fekkee koo xam ne daal jël nga xaalis Sénégal, mu xam ne carrément lii sunu denier la, deniers public la, buñ ko mënee récupérer ñu récupérer ko. Waaw, yéena ma nag kenn kaso, parce que kaso moom ku fa duggul mënoo xam dafa ne. Yéena ma kenn kaso, buñ ci mën a récupérer sax xaalis Sénégal ñu delluwaat ko te ñu libéré leen moo gën. Waaw, mais ñu bañ a jël kenn, ñu bañ ko politiser quoi. Waaw, ñu bañ ko politiser, bañ ko def chasse aux sorcières quoi. Waaw, loolu laa gis quoi.
Sëñ bi, en tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, rafet na, ñu ngi kontaan tamit ci liggéey bi, vraiment rafet na trop, macha Allah.
Aca mbokk yi, comme nag ni ngeen ko déggandoowee, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ fekk fii la tey ci marché Mame Diarra, daan nañu rek xamle ne moom daanaka Aïssatou jot na nag mu xeex, wante it mënees na am ab jurisprudence si jamais Cour suprême daal di rek àtte leen, moom ki nga xam ne ñoo di état bu Sénégal, gannaaw nag recours ba nga xam ne dugal na ko foofee ci excès de pouvoir soxal nag ministre bi yor wàllum communication télécommunication di Alioune Sall, ci décision bi mu fay mu di cessation immédiate des télé yi nga xam ne ak it rajo, site web yi nga xam ne ni daanaka ils sont illégaux, non conformes aux lois et règles. Toox na it ci code de la presse. Ba daan nañu àddu it jëmale ci le tandem Diomaye Sonko, xam ne it ne jox na ñu xoolaat seen taxawaay. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ki nekkoon ci caméra bi, montage bi ak di Momar, di leen da leen jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage du jour. D'ici là, portez-vous bien, merci beaucoup.